Incha Allahu taala, tey nag ñu war a waxtaanee, professeur, yonent Yàlla Muhammad. Duñ ko génn, ndax xam nga yaa ngi ci weeru rajab. Te comme ñu ngi ci weeru rajab, weer la woo xam ni weeru mooy weeru sunu boroom, mooy weeru Yàlla. Weer wa ca topp di Chaban mooy weeru yonent bi, wa ca topp di Ramadan mooy suñu weer ñun xeet wi. Léegi ma bëggoon a wax nag, yonent Yàlla Muhammad, nga dimbali ñu ci nan la ñuy défendre ci seytaane, zahir ak baatin. Loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Yonent bi ci boppam, nan la ñuy défendre ñun xeet wi ci zahir ak ci baatin, dimbali ñu ci seytaan.
Barakallahu, Haj Njaga, macha Allah. Cause bi nga wax, bi nga xam ne moo tax Yàlla bind, waaye solution bi nga xam ne mooy régler lépp it mooy moom, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy cause bi, mooy solution bi, moom mooy ndimbal li, mooy jàngalekat bi, mooy guide bi, mooy guide bi, mooy ki ñuy orienté, mooy kiy yëgle, mooy kiy annoncé. Xam nga yooyu yëpp Yàlla wooy na ko.
Ah wallaay.
Annonciateur nga, yëglekat nga, guide nga.
Waaw.
Guide nga mooy bi gën a amati solo.
Guide.
Guide, parce que kuy yëgle mën na nekk rek ab rasul, mais haadi mooy gindi.
Ah wallaay.
Ku am nubuwa mooy gindi. Moo tax yonent bi, garaat yu bare yi mu am yëpp, bi ñu ci gën, bi ci gën ci ñun nit, mooy nekk gi mu nekk guide, waaye en même temps li mu nekk sunu protecteur, mooy sunu kaaraange.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
Ndax li ñuy xeex ci zahir, ci baatin, ci bakkan, ci seytaan, ci nafs, ci àddina, ci fitna, ci bëgg-bëgg, sunuy faiblesse, sunu doyadi, sunu matadi, sunu manqué, bu ñu amul benn soutien, benn soutien spirituel et intellectuel bu ñu mën a soutenir, ñun ñëpp ay dérouté wu, ñun ñëpp ay wàcc yoon.
Wallahi.
Ñun ñëpp ay génn yoon, ñun ñëpp ay génn topp. Moo tax moom la Seydi Hadji Malick interpellé woon.
Radiyallahu anhu.
Allah ya rasulallahi.
Wallahi, yaa afdal al wara.
Allah ya rasulallahi. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Eh yow yaa rasulallahi, ba mu jaaxlee, rasulallahi la woo.
Waaw waaw.
Eh yaa rasulallahi, rasulallahi xëy na bari nañ. Bu la neexee nga ni ñuy yonent yi ñu Yàlla yónni bari nañ. Kon dafay mel ni yonent yëpp dañuy réclamer kan ngay wax. Mu ne yaa afdalal wara laay wax. Mooy ki gën ñëpp, ki féeti ñëpp kaw. Ni ko yëgal ne sa waay, man kat maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar. Moom Seydi Hadji Malick loolu la wax bi mu woowee yonent boo yonent bu wuyu ko.
Sallallahu.
Dañu ko yëgal ni maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar.
Fa nahnu fi diqin.
Fa nahnu fi diixin shadidin tarakumi. Waaye yëgal ni sama njàqare bii ak sama tiitaange gii, du ma ko jooytu kenn ku dul yow, parce que xam na ni moom mooy défenseur bi.
Waaw waaw.
Xam na ni moom mooy ki ñu mën a sauver. Mooy kii rammu. Rammu nag waxuma rek ci àllaaxira, waaye ci àddina, sa pas-pas ki koy rammu, sa ngëm Yàlla ki koy rammu.
Moom la, wallahi.
Ki koy protéger moom la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne ko sama njàqare ak sama tiitaange gi du ma ko jooytu kenn ku dul yow, ndax yow Yàlla déglu na la. Sa loxo jot na almakarim.
Waaw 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 waaw.
Yonent bi soog ko laaj lan mooy sa problème. Mu ne ko dëggal nga, dëggal nga li nga ni woon diine dafay dellu ci tumuraanke. Mi ngi nii may gis. Lu jege la.
Waaw.
Sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbatxi yaa xayra rahim.
kama fi
Dëggal nga de, man de man kon ndekete moom njàqareem ak tiitaangeem mooy diine dox na jëm ci tumurànke. Diine ju tumurànke mooy lan? Diine ju tumurànke mooy jullit yi dañ fiy bare ne fi, ñëpp am sikkim, ñëpp man alxuraan ju neex, ñëpp am mbubb yu gudd ak mbaxana yu gudd. Islaam daf fiy nekk, waaye diine dafay jóge. Moo tax diine la jooytu, waxul islam.
Wallaay.
S'il te plaît, na nga def beaucoup attention ci détail Ak diine.
Islam ak diine.
Seydi Hadji Malick diine la ko wax. Sadaqta ala ma xulta fii aw di diini naa. Diine mooy dem, l'islam du dem, diine mooy dem, pas l'islam.
Wax nga dëgg de.
L'islam tey la gën a yànj, tey la gën a xumb, tey la mbubb yi gën a rafet, tey la sikkim yi gën a gudd, tey la alxuraan ji gën a neex. Islam, mais diine mooy lan? Diine mooy am bi, mooy ruux bi, mooy base bi, mooy noyau bi, mooy joyau bi, mooy li Yàlla di consommer. Bu Yàlla day consommer dara ci diine, li ci Yàlla di consommer, li mu ciy dundee, li mu ciy ñam moom Yàlla, mooy la cay diine. La cay diine mooy cofeel ak ruux bi ngay dundal sa diggante ak sa borom.
Mooy affection bi am sa diggante ak sa borom. Mooy intimité bi am sa diggante ak sa borom. Mooy connexion bi am sa diggante ak sa borom, ci ngeen di échanger ci sa xol, ngeen di waxtaan ci sa xol. Loolu mooy diine. Li koy mbubbal mooy islam. Mooy ànd ca jullit ya, sol mbubb, dem ca jàkka ji julli, jàng alxuraan. Kenn mënu cee dindi kenn, kenn xamu ci kuy jullit ak kuy naafeq.
Daa déedéet.
Ñëpp ko niroole.
Wallaay.
Kenn xamu ci ku diineem kawe, ku diineem suufe. Kenn xamu ci ku Yàlla nangul ak ku mu nangul. Te ñëpp a ngi julli. Te mën na nekk ne am na ñu mu nangul, am na peut-être am na ñu mu nangul. Te xëy na ñi mu nangul sax ñoo la gën a rafet julli.
Waaw waaw.
Ñoo la gën a neex alxuraan, ñoo la gën a rafet fatiha, ñoo la gën a rafetal ay rukkoo ak ay sujjóot, te Yàlla soxlawul seen bus, ndax diine nekku ca, islam rek la.
Waaw, wallaay wallaay.
Am na ki nga xam ni fatihaam rafetul, alxuraanam rafetul, sujjóotam gàtt na, rukkoom gàtt na, mais Yàlla nangul na ko ndax diine nga ci biir.
Wallahi wallahi.
Mooy fi sabilillahi bi mu koy def ci xolam, ak amour ak cofeel ak bëgg ak ragal ak crainte bi mu ci àndal ba tax di ko def. Loolu mooy diine. Moo tax mu ne ko nag saddax te dëggal nga. Ala ma xulta fi aw di diina, li nga doon diine day tumuranke. Kon loolu moo fiy jógee.
Parce que moom yonent bi moo ne woon bada diinu gharib fa sa yaudu ghariban kama bada. Waaye nag fa tuuba lil ghuraba.
Wallahi. Léegi kon lan mooy am? Seydi Hadji Malick ni ko dellu dellu tumuranke. Mu ne ko waaw, kon léegi loo ci bëggoon? Mu ne ko man de dama dikk di ñaan ilahiya.
Fajal ahlana.
Fajal ahlana ahla gurbatin wa ala tibai sunnati fi taraxumi. Yàlla nga def man Seydi Hadji Malick ak sama ñooñ ñu nekk ñi nga xam ni ñooy topp diine ju tumuranke ja.
Parce que fay dafa ne fa tuuba lil ghuraba.
Fa tuuba lil ghuraba.
Moo tax Seydi Hadji Malick kon nag ilahi fajal ahlana ahla ghurba.
Gurbati nañ ci bokk. Mooy ña tumuranke, ñe dañuy texe ñeel na ña tumuranke. Mooy ñuy dund passion wu Yàlla. Passion wu Yàlla. Mu ne ko Yàlla nga def man ak sama ñooñ ñu nekk ci ñi nga xam ni ñooy bokk ci ñuy tumuranke ñooñu di dindal duune bu tumuranke boobu.
Macha Allah.
Waaye yemu ci, daf ni ko te it nag ñu boole ci islam, mooy te ñu topp sa sunna. Est-ce que dégg nga ma? S'il te plaît.
Ah kay, ah kay.
Te ñu boole ci islam Mooy ñu am diine ba pare nag, moo nekk ñoo xam dañuy julli ni ñëpp, di woor ni ñëpp, di zakkaat ni ñëpp, di jàng fatiha ni ñëpp.
Topp sa sunna.
Mooy ñu am islam bi. Mooy fa ahla tibaa i sunnatin fi Waaw, mooy li mu nekkoon.
Fi taraax nekk ca la nga nekkoon nag yow. Waaw waaw.
Sunna bi mooy loolu.
Waaw waaw.
Loolu ci sunna bi la. Diine ji dafa invisible, sunna rek la ñuy gis. Li ñuy jullee, yonent bi moo ñu ko wan. Ñu koy def, sunna la.
Waaw waaw.
Donte ni farata la ci biir, mais ci forme bi sunna la. Parce que yonent bi moo ñu wax ni ñu koy defee, moo ñu wax ni ñuy sujjootee, ni ñuy kowee.
Moo ñu jox forme Moo ñu jox forme bi.
Est-ce que dégg nga ma? Kon moom bi mu nee wa ala tibaa i sunnatin, mooy ñu ngi jël yooyu yëpp, mooy julli yeeg woor yi ni ñu koy defee, naafile yeeg yëpp, ci sunna bi la. Moo tax mu ne ko kon nga def ñu toog sa sunna. Ba pare nag soog ni nit ñi hee na abdu alayha Nawaajis.
bi nawaajis. Wallaay wallaay, bii xaala fi isaa i nadratu Hashimi.
Ndax Dénkaane woon na ko.
Waaw.
Taarub Bànni Hachim.
Waaw.
Ndax moom mooy Seydina Muhammad Kon donc diine boobu la bëgg ñu dundal ko.
Sallallahu alayhi
Moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki ñu koy jàngal, mooy ki ñu koy jox. Islam boobu moo ñu ko jàngal, waaye diine boobu moo ñu koy branché. Kan moo la ko mën a jox? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moom mooy obstacle bi nga xam ni moo empêché seytaane mu mën ñu atteindre, mu mën a atteindre sunu le plus profond de nous, le moi intérieur, li gën a sori ci ñun, parce que loolu seytaane bëgg a jot. Bu fekkee ni seytaane mënut a weesu ci yow, def loolu ay bàkkaar nii, nga def bàkkaar ñëw tuub, dem naan sàngara ñëw tuub, dem sàcc ñëw tuub, dem def leneen, dem def leneen ñëw tuub, Iblis day gis ba tey ni mënu la atteindre parce que sa imaan jógewu fa.
Registré gul.
Waaw, sa imaan jógewu fa. Sa gëm Yàlla maa nga fa.
Parce que yaa ngi yaa ngi def di tiit.
Gëm nga Yàlla Gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, yaa ngi julli, yaa ngi def ay bàkkaar, da ngay texe.
Waaw waaw.
Parce que sa jëf yu baax yooyu mooy ëpp sa jëf yu bon yooyu ala kulli xaal.
Waaw.
Ndax Yàlla day multiplier yi te Yàlla du ko multiplier.
Wallaay.
Te yii di nga ko def juróomi yoon, te yee xëy na doo ko def juróomi yoon.
Waaw wallaay, wax nga dëgg de.
Te di nga woor weer koor mu raser lépp.
Wax nga dëgg de.
Di nga aj Màkka mu raser lépp.
Waaw.
Julli gu nekk Yàlla raser lépp.
Wax nga dëgg de.
Kon seytaane xam na ni bu fexee rek ba ngay def bàkkaar yi te sa imaan nekk fa, ba day perdre la bataille. Mu ne kon naa fexe ba imaan boobu jógee ci moom, mooy foog mu dem au plus profond de toi-même. Mais loolu lu ko fa yóbbu du zahir, baatin la. Mooy ci xeexu baatin yi la bokk. Mais da koy jaar ci forme bu rationnel looy gis, c'est invisible.
Parce que liy consommer, liy lekk, liy réduire, liy brûler pas-pas ak bëgg Yàlla bi nekk ci xol ba mujj gi muy wàcc di rak di nu ñu koy waxee, di raaf.
Waaw, di raaf, di raaf, di raaf.
Di raaf ba set wecc. Loolu buy dikk ci nit ki du ko yëg.
Wax nga dëgg.
Waaye bokk na ci bunt bi gën a rëy mooy défense boobu nga xam ne moo koy protéger ba tax loolu Iblis mënu ko jot. Iblis fexe ba défendre boobu wàcc, maanaam protection boobu, kiiraay boobu, sitra boobu nga xam ne moo ko ëmb ba tax mënul jot ci ngëmam.
Mu jëlee ko fa.
Mu jëlee ko fa.
La ilaha illallah.
Xam nga, damay dellu siwaat ci benn wax bu ma waxoon ci maître Jim, maître Jims, ci morceau boobu ñuy wax La Chute. C'est tellement important pour moi. Bi mu naan ko, comment dirais-je, je me suis très souvent demandé, le Seigneur m'a-t-il détesté? Le diable me disait, t'inquiète pas, t'as rien fait, ton cœur c'est parfait. Le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment, recouvrant le cœur d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants. Ouvrez les yeux, j'ai retiré le voile. Voile bi muur sa xol. Moom lañ la seytaane lu ubbil say bit, dindi naa voile boobu. Mooy voile boobu mooy protection bi leeru yéen Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam def ci sa xol ba seytaane mënul jot sa xol. Moom la wax ne la ouvre les yeux, j'ai retiré voile boobu, dindi naa ko. Maintenant nekkal beneen nit. Da nga doon nelaw ay diine yi nga gëm, ay Yàlla, ay yonent bi, rey sa bopp, tu perds ton temps, tu dors. Ouvre les yeux, j'ai retiré le voile. Naan la nag viens dans mes bras, viens dans mes bras, viens dans mes bras, ñëwal ci samay loxo, kaay ci samay loxo.
Bëgg laa toroxal
rek. Koy wax waaye ouvre les yeux, j'ai retiré le voile, viens dans mes bras, viens dans mes bras. Donc gis nga objectif bi, c'est ça. Protection boobu, kiiraay boobu, am na boo xam ne yonent bi moo ko fay def aar la. Am na boo xam ne Yàlla moo ko fay bàyyi muy lëndëm gu fatt borom xol bi bëggul dégg-dëgg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ki bëggul Ki dégg-dëgg, ki bëggul tegu gis njub.
dégg-dëgg. Gis dëgg, wallaay.
Xam nga ki weddi Yàlla weddiwul Yàlla, dafa bëgg Yàlla du exister.
Loolu la bëgg.
Loolu la bëgg. Loolu la bëgg. Dafa bëgg Yàlla du exister, loolu moo ko arrangé parce que Yàlla da koy déranger, existence Yàlla da koy déranger. Am ñoo xam bu ñu leen Yàlla am na, ça veut dire que am nañu ay comptes yu ñu war a rendre compte suba. Et ça c'est trop risqué, c'est perturbant, daf lay empêcher nga dund, dafay empêcher nga am épanouissement parce que da ngay dund ak benn peur au ventre. Mooy ko mais suba dañuy dee, après dem rendre compte.
Léegi loolu nga fa bëgg a jëlee nag yow.
Loolu nga bëgg jëlee pour nga libre, espérer que ni dina tax nga am benn paix intérieure. Nga bay léegi Yàlla amul, yowmal xiyaam amul, ça n'existe pas, y a que la vie. Donc leen na dañuy tekkeeku, dañuy fireeku, on est libre quoi, y a rien après la mort, c'est la mort, y a rien d'autre.
Jub nañ.
Loolu la ñuy bëggee.
Ah, jub nañ de.
Moo tax yonent bi nekk ki nga xam ni moo ñu mën a dimbali. Yàlla wax ne laxat kaana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axir.
uswatun xasana. Wallaay, wallaay, wallaay.
Xam nga laxat kaana lakum nekk na, xam nga néewul nekk na ci.
Waaw.
Nekk na ci. Firiwul yonent bi ci boppam, ci baatinam, ci biiram. Mooy lii gindi nit, mooy royukaay bi. Nekkul ni sax forme bi ci kaw lay wax. Yonent bi de royukaay la ci yéen, bokkut ak nekk na ci moom royukaay moom la am foofu. Li muy wax c'est à l'intérieur, lu nekk ci biir la.
Bët
li muy wax ci yonent bi lu dul bët di gis, lu li ngay dégg, loolu lu cofeel di nourrir la ak salaatu ala nabi. Loolu cofeel bëgg yonent bi ak salaatu ala nabi moo koy alimenter, moo koy dundal. Laxat kaana lakum fii rasulillahi.
Ah, fii
ci biir moom, ci moom am na ci moom leneen lu bokkut ak li ngeen di gis ci kaw, lu leen di gindi.
Est-ce que
Laxat kaana lakum nekk na ci moom leneen loo xam ne bokkut ak li ngeen di gis ci kaw, lu leen mën a dimbali, lu ngeen mën a royee, lu ngeen mën a jàngate, lu ngeen mën a dundale seen gëm Yàlla. Ci kan? Liman kaana yarju
li xaa, waaw, yarju laa.
Mooy ki nga xam ni dafay uti Yàlla. Waxuma lu ko uti diine, waxul kooku de. Ki nga xam ni Yàlla la bëgg mooy lay uti. Moom ñëwul di jaamu Yàlla parce que ah nañ julli, boo julliwul ëllëg da ngay dem safara, nañ woor, boo woorul kër Yàlla da la koy laaj ëllëg. Déedéet, moom dafa am beneen affaire bu mu bëgg dund ak Yàlla.
Moom envie Yàlla la am, envie Yàlla la am.
Moom envie Yàlla la am, Yàlla la bëgg mu nekk ci moom, bokk ci xolam, ñu am intimité mu koy dund. Moo tax mu ne liman kaana yarjullaah wal yawmal axir.
Wal yawmil axir.
Lu mu ca teg? Fa zakara Allahu. Kan ñen ñoo mel noonu? Kon mooy ñiy zikr.
Kon ñun la. Loolu ñun la.
Mooy waa tasawuf. Pourquoi ñu ci teg loolu? Pourquoi?
Waaw, ñun la.
Xam nga da nga naan wax boobu amu fa place, dafay mel ni on a l'impression que ni fa zakarallahu kasiran day mel ni amu fa place, mais daf la bëgg a war ni la pour loolu nga jot ko da ngay zikr lu bare. Est-ce que dégg nga ma, s'il te plaît?
Ah kay.
Ñii zikr mooy ñii am Yàlla ci seen ruux, di ko savourer, di ko tàqamti ko, di ko dund. Mooy ñi nekk ci tasawuf.
Moo tax mu wax ne ni képp pour ki nga xam ni la ca biir yonent ba, noyau bi nekk ci biir yonent bi, joyau bi nekk ci biir yonent bi, leer googu, jëwhara boobu, ña ko bëgg, ña ko yittewoo, ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, moom la ñuy dem jëli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pour mën a am Yàlla. Ñu ne ko ñooñu nu ñuy mel? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy zikkar lu bare, dañuy zikkar lu bare. Kon donc ki dikk di la ko tere naan la bidaa la, ngir Yàlla bàyyil xel bu baax lan la lay tere. Ndax sàngara la la tere wala laa ilaha illallah la la tere? Xam nga ki lay tere laa ilaha illallah la la tere.
Ah, wax dëgg Yàlla, kon Yàlla la bëgg a tere moom.
Dem ca jàkka ji ni laa ilaha illallah, mun la bu ko fi waxe, lii warul. Xanaa loolu ganaar gu génne ci ngunu sax war naa xam ne lii jaadu na di ko wax.
Wax dëgg Yàlla, tudd Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Tudd Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Donc yonent bi dafa nekk le système bi nga xam ni, ruux bi nga xam ni mooy alimenter ruux yi ñuy dund. Mais comment?
Nan la koy defee?
Parce que du ay texte, parce que du ay texte. Du ñu lay bindal nii nga man ko pour mën a bëgg yonent bi, pour mën a jaxasoog yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du ay texte, du nga fekke ko, nga dund ak moom ci jamono, loolu taxut. Ndax ñi am na ñu dikk ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gën na xam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam junni yoon ñu àndoon ak moom.
Waaw waaw.
Gën leen koo bëgg junni yoon.
Waaw waaw.
Te fekki wuñ ko.
Waaw waaw.
Kon du ànd ak moom moo tax, te du ay texte moo tax, mais da ngay dem ci joyau bi, da ngay dem ci ruux bi, nga dund ko, nga alimenté wu ci. Li lay may loolu mooy lan? Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
ala sayyidina Wallahi.
Moo tax Yàlla ni la kon nag yëgal ni yow sawaay, inna Allaha wa malaikatahu Yusalluna ala nabi.
yusalluna ala nabi. Waaw, wallahi.
Léegi déjà da ngaa war ñun, kon ñun loolu waruñu cee am sañ-sañ, parce que loolu comme Yàlla moo koy def, ñun waruñu cee bokk.
Mu wooñu.
Loolu dafa rëy ba nga xam ni, dafa rëy ba nga xam ni ñun waruñu cee am droit, parce que Yàlla lu muy def ak malaakaam, ñun ñi mënuñu cee mën am droit.
Wallahi, mënuñ ci am accès.
Non, bo xajal naa leen ci, bokk leen. Yaa ayyuhal lazina amanu Sallu alayhi.
sallu alayhi.
Parce que njariñ laa rëy, njariñ laa rëy. Ñun waruñu am droit ci loolu, parce que julli ci yonent bi rëy na rëy goo xam ne waruñu ci am droit. Yàlla leen hey, man Yàlla, man dama koy def, man mi bind yonent bi dama koy def ak samay malaaka. Ba yéen ñi nga xam ne nag gëm ngeen, sallu alayhi, julli leen ci moom.
Ndeysaan.
Kon mu nekk julli googu ngay julli ci yonent bi moo li lay jaxaseeg yonent bi.
Sallallahu
ba nga jot ruux ba, mu nekk bunt bi lay tijji ci Yàlla moom.
Mu nekk bunt bi lay tijji ci Yàlla.
Jëme ci Yàlla. Mu nekk bunt bi lay tijji jëme ci Yàlla. Xam nga Yàlla def lay wax ni la gindi nit dafa am ñetti bunt. Wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala uddan wala kitaabin munir. Am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ci Yàlla te amuñu ci benn xam-xam. Léeg-léeg da nga koy gis ci réseau yi, ay xale yoo xam ni dañuy toog rek di am ay pensées noonu, di poser ay questions, di critiquer ay affaires, te xamuñu ci dara, xamuñu dara ci Yàlla, xamuñu dara sax d'ailleurs.
wallaay, Dëgg la de.
Am noonu sa xalaat, yaakaar ni xam-xam mooy rek luqati question yu complexe, yu pertinent, wala bokk yoo xam ne day remettre, day dutale nit. Maanaam jéem a li ñuy wax garaaw garaaw, maanaam jéem a indi benn question boo xam ni da ngay jéem a dendale ay affaire.
Waaw, garaaw garaaw.
Waaw, ba saa ngay mujj ngay weddi ay affaire, lii amul, lii amul. Tu te rends même pas compte que ni seytaane mi ngi lay dérouter ndànk ndànk di la génnee, nga topp sa xel, yaakaar ni da ngaa intelligent, fekk xamoo dara. Wa mina naasi, am na ci nit ñoo xam ne yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala huddan, te amuñu guide. Bii xam-xam la la wax. Wala bi xayri ilmin, amuñu ci benn connaissance. Waaye wala huddan, amuñu un guide. Guide boobu du téere, parce que day wax téere après. Kon du téere lay wax rek deux fois.
Kon am na.
Est-ce que s'il te plaît?
Ah kay.
Wala huddan wala kitaab.
Waaw.
Kon ñaar yëpp mënul nekk téere. Kon huddan bi lan la? Haadi bi lan la?
Lan mooy hudan?
Du téere. Nitu Yàlla la, yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dina nekk yonent bi, dina nekk nitu Yàlla bu lay gindi, bu nekk sa haadi, di la orienté ci sa ruux. Waxuma mu toog yow di la wax. Xam nga li nit gën a ñàkk a xam mooy nga foog ni nitu Yàlla pour bu lay gindi mooy day toog naan la lii moo garaam, lii moo dagan. Non, sa ruux lay gindi, sa xol lay orienté. Dafay téye sa xol nii di la jëme ci Yàlla. Am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ci Yàlla te amuñ ci benn xelmin, waaye tamit amuñu haadi, waaye tamit amuñu kitaab, amuñu téere. Mais téere yi dañoo bëri. Est-ce que téere yëpp ay gindi?
Ah, déedéet.
Mu ni muniir, Bu leer.
Téere bu leer, wallaay ndeysaan, loolu mooy Alxuraanul Karim.
Waaw kay. Dana nekk Alxuraanul Karim, dana nekk téere nit Yàlla bu sell, bu set, bu bind.
Parce que mag ñi seen téere yi ci Alxuraan lañu sukkandiku.
Waaye mu dellu soit ci même wax bi ni wa mina naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ne man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wa yattabi'u kulla sheytaanin marid.
Parce que Marid.
Gis nga boobu léegi seytaan rek la indi bi yoon. Am na ci nit ñi ñoo xam dañuy wax ci Yàlla te amuñ ci benn xam-xam, te dañuy topp bépp seytaane boo xam ne dafa rebelle wu. Ñoom seen bopp dañuy rebelle wu te duñ ko yëg.
Wallaay sa.
Mooy ñi comme li ma lay wax, ay jeunes yooyu gis ñu toog naan mais xam nga lii amul waa parce que Yàlla man gëwuma lii, mais Yàlla defaluma lii, des trucs comme ça. Il se rend même pas compte qu'il se perd. Seytaane lañ topp instant bu seytaane di ko drainer naan ko wéy, tu es fort, non tu es intelligent, non yow tu es pertinent, non yow bokkoo ci, non yow tu as des idées. Est-ce que tu te rends compte? Mu topp loolu te du ko teg ci téere li muy wax, du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci nitu Yàlla, du ko teg ci gindi bu koy gindi, mais xelu seytaane la topp boo xam ne dafa rebellé wu, daf koy dérouté, day mujj génn ci diine, day mujj weddi Yàlla te du ko yëg. C'est très important.
Wallahi wallahi.
Donc il est bien d'être essayer d'être de j'aime bien ma jeune boo xam ni il essaie de poser des questions.
Di gëstu.
Di gëstu, di laaj, di creuser, mais au bon sens. Bul ñëw tout simplement ak rek idée wu bëgg rek wax loo xam ni ñëpp dañ naan mais sa waay li mu wax ak garaaw. Non, loolu c'est pas important, loolu moo lay alak, parce que seytaane dana la nit dana la woo ci suuf, nit dina la woo. Ni la yow jeune homme, mooy tu es pertinent.
Wallaay.
Franchement li ngay wax c'est extraordinaire. Non mais yow li ngay wax daf fu leer la tegu, fekk ni xamoo ni kii wax yow seytaane la, mais doo ko xam.
Mën na la xëpp sax alal.
Mais bien sûr.
Pour
encourager la, parce que xam na ni yaa ngi sànku, yaa ngi sànk.
Ah wallaay wallaay.
Boroom xel yu ndaw yi yaa ngi leen di sànk. Te yow it sa bopp yow yaa ngi sànk.
Yaa ngi sànku, wallaay.
Da la ciy encouragé. Bul foog ni xel mu ñaw ñépp ko mën a am. Ku nekk mën ngaa toog di poser ay questions yu doy waar.
Maa la ko wax.
Loolu yomb na.
Dëgg la de.
Mais bu fekkee da ngay poser question, li ngay wax basé ko ci Alxuraan, amal philosophie bu la neex, je suis d'accord. Amal métaphore bu la neex, je suis d'accord. Mais basé ko ci Alxuraan, teg ko ci Alxuraan, na dëppoo ak Alxuraan li ngay wax. Génnee ko ci Alxuraan.
Waaw waaw.
Ni parce que boo waxee dara ne parce que Alxuraan moo wax nangam nangam, là c'est bien, je t'applaudis.
D'accord.
J'aime bien les jeunes comme ça, mais bu leen sànq seen bakkan ngir àddina boo xam ne tekkiwul dara ci ay détails yoo xamante ni juste pour je sais pas faire plaire à des gens ou quelque chose de ce genre. Donc loolu baaxul, nañ ko bàyyi xel. Yonent bi nag mooy ki nga xam ni mooy guide boobu ci noo koy amee ci baat yi ngay tudd ci sa làmmiñ, ndax vibration yooyu ngay créer dafay dellusiwaat ci yow, def écho, travailler sa ruux.
Est-ce que
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi.
Ah wallaay.
Dafa woyof boo koy wax, boo seetloo boo koy wax da ngay gis ni dafa woyof. Salaatu ala nabi boo koy jàng da ngay gis ni vibration yi muy créer Day woyof, day léger, day adoucir, day apaiser, day dalal, mais day gindi, day éclairer.
dafay woyof. Ah wallaay.
Day éclairer. Vibration yooyu, la parole c'est extraordinaire parce que tout est question de vibration. Les vibrations, c'est les ondes, les ondes, donc voilà, l'onde électromagnétique, l'onde gravitationnelle, les ondes sonores, les ondes, les ondes, les ondes, lépp ay vibration la. Cellules yi ay vibration la, sa jëmm ji ay vibration la, sa ruux bi ay vibration la, sa âme bi ay vibration la, la vue dégg lépp ay vibration la, l'odorat lépp ay vibration la. C'est des oscillations, que ce soit mu nekk onde sonore, c'est-à-dire onde mécanique, wala mu nekk des ondes électromagnétiques. Donc que ce soit la lumière, que ce soit des ondes mécaniques, mais toujours c'est des ondes, c'est des ondulations, c'est des perturbations. Yooyu nag bi nit ki di jàng salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mi ngi am benn connexion ci kàddu yi muy wax, muy génn di dem di dellusiwaat ci moom, mu koy dégg ci ay noppam, muy dugg ci biir ruuxam di ko defar. Parce que li la gën a mën a defar mooy li tukkee ci sa làmmiñ ci ay kàddu. Kàddu ci kàddu yu lay jariñ yow di jeexit, am jeexit ci sa jëmm, mooy kàddu bi génnee ci sa làmmiñ bu rafet. Moo tax booy wax kàddu yu rafet, sa biir day mujj rafet. Booy wax kàddu yu rafet, sa xol day mujj laab, set, rafet. Booy wax kàddu yu rafet, sa ruux day mujj rafet. Booy wax kàddu yu ñagas, sa xol day mujj ñagas.
Da ngay mujj soxor.
Da ngay mujj soxor. Dee leen wax wax yu rafet bu ngeen bëggee yëg lu rafet.
Moo tax mag ñi sax dañuy wax ni ki maanaam kii ñu catu.
Ki beneen làmmiñ catu.
Waaw.
Dina neex a faj. Waaye ki catu boppam.
Waaw kay.
Du neex a faj.
Jërëjëf, moo tax ñuy wax loolu. Exactement, exactement.
Xam nga yonent Yàlla Yusufa, li ko dal, cat bi ko dal.
Waaw.
Mooy dafa ŋàbbu seetu bi mu nekkee xale. Di xool ba mu ne ah man de dëgg-dëgg rafet naa nag. Xam naa ne su ma doon jaay na dina ma jaay ay junni yu bari lay jar.
Wallaay.
Ñu jaayee ko ci ay dërëm.
Maa la ko wax, gis nga ko, gis nga ko.
Loolu Alxuraan wax, ay dërëm lañ ko, ay dërëm.
Ay dërëm yu ñàkk solo, ay peeru daal ak yu kenn xamul.
La ñu ko jaayee.
Mu ngi doon, ce qui veut dire que ni donc Yàlla noonu la ñu connecté ci yonent. Yonent bi booy suñu première ki nga xam ne moo ñu mën a dimbali ci seytaane. Ni ma ko waxee woon noonu ci benn xadis bi mu waxoon ca suba teel ga. Ba mu ne dajjal, dajjal.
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 Ndeysaan.
Xayra dajjal axofani aleykum, leneen lu dul moom yërë ragalal naa leen ko. Fay ni yox ju bu fekkee ne génn waa naa fiikum te ma bokk te ma nekk ci yéen. Faa naa xajjujuhu duunakum, maay nekk leen di watt ci moom.
Ndeysaan.
Waaye wayn yoxruju bu fekkee ni génn wala lastu fiikum te man ma wuute fa kullu imrin hajju nafsuhu.
Wallaay.
Kenn ku nekk ci na défendre boppam.
Ndeysaan.
Pourquoi mu wax loolu? Bu ma nekkee ci seen biir, bu dajaal génnee te man ma nekk ci seen biir, loolu la yonent bi wax. Te yonent bi xam na ni du fekkee dajaal bi ñuy dund tey.
Wax dëgg Yàlla.
Kon lan moo tax su man ma nekk seen biir mu wax ko ci? Mooy yéen ñiy toog naan allahumma salli, yonent bi mi ngi ci seen biir. Jàng googu ngeen koy jàng moo leen di protéger. Moo tax yonent bi mooy ki ñuy défendre ci seytaane. Mu nekk benn présence boo xam ni mooy suñu lépp. Moo tax Yàlla du ñu ko wattuloo. Moo tax Yàlla du ñu ko wattuloo, du ñu ko bàyyiloo xel. Fa'lamu anna fiikum rasulallahi law yutiikum fi kasirin min al ahli la hanittum. Waaye nag walakin allahu ababa ilaykum imana wa zayyana fi qulubihim wa karahu ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan ulaika humul rashidun. Wax lu moo xam leen ni mi ngi ci seen biir rasulallahi. Yëg leen loolu, yëg leen ni hé attention, xam leen ni yonent mi ngi seen biir de. Waaye Moussa, yow bu Yàlla dee wax loolu, kooku muy wax ban daraja nga ko war a mën a jox?
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Pour ñi nga xam ni dañu bëgg a isoler yonent bi, parce que seytaane xam na ni buy xeex yonent bi, ci ni ma koy waxee chaque jour, il faut mu dikk ci ñoo xamante ni si day dikk ànd ak yow ci mbooloo mi ni la man yonent bi laa gëm, xeex ko. Moo koy mën a xeex, kooku ko mën a xeex. Ki ko gëmul mënu ko xeex.
Waaw, ki ci bokk moo ko mën a xeex.
Ki ko bokk moo ko mën a xeex. Yàlla naan leen attention de, ñu ko lan la, mu ni mi ngi ci seen biir waa ji. Te bu leen toppoon ci lu bare, di ngeen nekk ci ay kalkaan alkande. Bu leen toppoon moom rasulullahi ci seen i melokaan, ci seen i jikko, ci seen comportement, te dimbaliwu leen, te yërëmu leen, te orienté wu leen, te jëmaliwu leen fu baax, di ngeen nekk ci alkande. Waaye walakin Allaha ababa ilaykum imaana, man Yàlla maa leen bëggloo ngëm Yàlla, ma rafetal ko, ma taaral ko, ma embellir ko ci seeni xol, ma bañ loo leen ñaawteef ak génn topp. Wal fusuq wal isyaana. Mu ne ulaayka yooyu gaay nag mooy ñi nga xam ne ñooy ñi gindiku, mooy ñiy topp yonent bi ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di ko dundal ci seeni xol, di ko bëgg. Moo tax mu bëgg seytaane bëgg ko léegi éliminer nag yonent boobu. Moo tax kon seytaane bokk ci objectif numéro un mooy nan la ñuy éliminer yonent bi ci jullit yi. Da ci ñëpp di bàyyi xel loolu. Su ma ko dinaa ko répéter 1 milliard de fois s'il le faut. Nan la ñuy éliminer yonent bi ci jullit yi?
Nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee? Moom mooy objectif bi seytaane am. Donc forme élimination boobu bi ci gën a am solo, fi nga koy tàmbalee. Fi nga koy tàmbalee mooy fexeel bañ démystifier ko, fexeel bañ ñàkkal ko solo.
Waaw waaw.
Da ngay dikk ne la waaw waaw yonent bi, yonent bi, yonent bi, ñun la waaw waaw yonent bi kay, nga ne waaye nag moom da daan def nii de, moom day da doon fóonanteeg ay soxnaam bëccëgu weeru koor.
Wallaay.
Nga ne déedéet waay.
Wallaay wallaay.
Waaw, ah moom pourtant dafa toog sax de yërëm taq nangam nangam mu xoos ko dem julli. Fan yii la gis naa benn xale bu naan bul wax loolu quoi, bu maanaam wax bi nii ci yonent bi dafa am cofeel ci yonent bi trop.
Salaay salaam.
Ndeysaan ni ma naan yonent bi ñoom nee nañ yërëm taq lii mu xoos ko dem julli, xam naa loolu da koy déranger.
Waaw, mais boo ci jaarul du ñu xam.
Waaw, dëgg la, xam comprendre naa ko moom. Comprendre naa ko, xam naa ko, daf cofeel la am rek. Moo tax ma kontaan ci mu neex ma.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ne am na cofeel ci yonent bi, moo tax mu neex ma. Waaw, waaye pour nit ñi xam métit ba loolu, pour mu mën leen toucher, il faut nga wax leen ñi saay-saay soosu li ñuy wax lan la, ñu xam ko.
Pour ñu dégg ko.
Moo tax ma cay jaar. Waaw, yonent bi yëreem taq mànn yu ñu xoos ko dem julli ji. Yow la bu ñu lay wax loolu ci benn nit, nooy commencé di jàppee nit kooku? Dootul koy tegati ca kaw a kaw a kaw te muy ay fen.
Waaw, da nga koy
Ñu la yonent bi da doon tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar. Yonent bi Da doon yërëm day takk nangam mu xoos ko dem julli. Yonent bi da doon di njegenaayoo jabari jàmbur, saabaam bu génn dem, mu dem njegenaayoo jabaram, lupp jabaram, mu koy rayal ay teeñ.
Te newuloo ko teeñ.
Voilà, xalaatul sax di def loolu.
Wallaay.
Xalaatul sax di def loolu.
Wallaahi.
Ak li ko Yàlla wax lépp lépp lépp, moom mu xam ko, dégg ko. Moom mi jàngalee wattu ba ñëpp di fegu, ku ne di fegu, moo leen ko jàngal di. Moo leen ko ragalloo. Moom ci boppam mu waxal la moom ci boppam loolu. D'abord nga gis ni kon waa ji ko salte la woon kuy teeñ.
Wax dëgg Yàlla.
Kon waa ji amoon na kii dem ni ngir jëm jàmbur yow jaaxaan noonu quoi, kër mel ni benn Madiama Fall moo xamante ni si day ñëw rek jaaxaan ko comme ça nii.
Te sama maam Cheikh El Hadj Malick nee na ki nga xam ni mi ngi tàmbali maandu teem.
Waaw.
Da ko tàmm bi mu nekkee liir.
Billaahi wal
ki mu bokkal ween.
Ween sax.
Maanaam Halimatu Saadiya da ko doon nàmpal di nàmpal keneen.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Mais weenam moom.
Waaw wallaahi.
Du ko bàyyi mukk di jël beneen ween ba.
Ndax maandu.
Ndax maandu.
Kooku dina dem ci jabar jàmbur di ko njeganaayu naan ko reyal may teeñ.
Du ko def.
Donc noonu la seytaane di liggéey ci ñoom, ci biir ñu ñuy tuddee ay jullit, ñu gën la xadis mi waaw Ibnu Taymiya, Ibnu Modou Gaye nee na kii bi yonent bi bi mu ñëwee lii la def yonent bi pour bëgg muy dañ ci yow.
Wallaay sa
Nga commencé naan ah kon de sa waay waa ji daal ba mu dindee ko ci sa xol ci li ma la doon wax ci commencement bi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bu dindee ko rek kiiraay ba, protection ba muuree ko woon ba muuroon sa xol disparaître, nga gis xol bi commencé wow di dëgër. Mu commencé di nekk di soxor.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Xat xol, nay, bëggee, ñàkk yërmande. Yooyu ngay njëkk a gis ci moom, jikko yooyu ngay njëkk a gis muy apparaître ci moom. Day ñàkk yërmande, day du tabe, du maye, du saraxe, du dimbale, du yërëm kenn, du yërëm jigéen. Bakkanam rek lay bëgg. Li ci des yoonam nekku ci. Day fatañ fañ, day ñàkk kersa, day mujj ñàkk teggin. C'est ça la vérité.
Waaw wallaay wallaay dëgg la de.
C'est ça la vérité.
Wallaay dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Bu ñu bëggee tamit mu bañ mu ñaaw nañu rafet, noo jarul ñuy wax yenn yi, c'est vrai, mais c'est malheureusement c'est ça la réalité, loolu moo am te yéen ñëpp a ngi ciy teg seen i bët. Ku mu neex nga dof doflu.
Waaw.
Kenn mënu ci dara.
Waaw, loolu la ñuy dund de.
Kii ku mu neex nga ni man damay dof doflu, du ma gis dëgg, mais loolu moo am. Bu yàggee rek foofu la leen di yóbbu. Moo tax yonent bi Iblis jël ki nga xamante ni si mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xam ni mooy li leen di défendre, muy xool naka la koy wekkee ci forme boobu. Te ki koy def danaan la sunna. Topp yonent bi, dañoo war a topp yonent bi, sunna la ñuy topp.
Ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa.
Ahlu sunna wal jamaa. Léegi yow da nga naan mais kon comme waa ji moom li may woote kay, kon kay kii yonent bi lay topp quoi. Fekk ni déedéet, dafay mooy yonent bi, daf la ko bëgg a moyloo.
Wal iyaasu billah, yal na ci Yàlla musal.
Loolu mooy forme bi gën a, dafa bëgg a mooy yonent bi ba pare.
Mooy loolu ko yow.
Forme bi ci gën a efficace ci jullit bi ni gëm yonent bi ni da koy bëgg di ko topp mooy da ngay dikk woo ko ci. Mais woola ci ngunu lu dara nekkul, woola ci vide, woola ci bool boo xam ne fit fi nekku ca. Indi bool bu rëy, fomp ko ba mu weex, upp ko naan reer baa ngi nii, reer baa ngi bii, bàyyi leen reer yooyu te ngeen ñëw ci reer bu baax bi.
Te dara newu ci.
Nekkate dara nekkul ca bool ba. Boo fa demee ubbi doo fa fekk dara. Boo ñëwee ba ne ko waaw dikk naa ci yow, war ma yonent bi, jàngal ma yonent bi, jox ma yonent bi, da lay jàngal ay détails yoo xam ne kenn xamut lu mu doon, tekkiwul dara.
Wallaay wax nga dëgg.
Ay socc ki sikkim dong fa ngay mujj ay kaala. Loolu mooy doon sa yonent bi. Socc, sikkim, kaala, tubéy.
Wallaay.
Kenn xamul. Ak salaalik.
Fuddal sa sikkim.
Fuddanu ak ñàkk kersa. Ñàkk kersa. Doo am kersa ci mag, doo am looy rus. Ku mën ngaa fekkee asalaamaaleykum imaam, li ngay def du sunna.
Yaa axi.
Yaa axi. Yow ci koo xam ni dañ lay xool nii ba pare daal ni ah kii de jot a waxal, kii wérul. Parce que mag ñi ñoom noonu lañ doon fonctionner ndeysaan. Bu ñu gisee genre dof yooyu dikk ci ñoom di wax, dañuy taxaw ni xool ko mu wax béykat ñu ne eh bisimilah imaam nañ julli, maanaam pour ñoom kii jot a waxal parce que kii wérul.
Wallaay ak a jar a waxal sax.
Waaw.
Parce que la muy yàqay tax.
La muy yàqay tax.
Wallaay.
Fekk jar naa waxal.
Wallaay.
Effectivement. Donc loolu moom moo ci nekk. Moo tax yonent bi nekk ki nga xamante ni si moom la seytaane bëgg a xeex ci sens boobu, parce que mooy sunu protecteur, mooy ki ñuy protéger, mooy ki ñu mën a dimbali ci seytaane, ci dajal. Ba tax na li mu bëgg a yàq ci ñun ci baatin du ko mën, du ko mën. Donc forme boobu am koo xam ni dafay dikk moom ci beneen forme lay éliminer yonent bi, mooy dara nekku fi, yonent bi yëpp jarul topp, alxuraan dong la ñuy topp.
Am na ñu koy woote woo.
Boo toppee alxuraan yaa ngi topp yonent bi, ne yonent bi fi indi.
Waaw, xuraan yi.
Comme jëloo dara yonent bi, bàyyil alxuraan parce que yonent bi fi indi alxuraan. Yonent bi indi xëri ki doon leen alxuraan ngi ci Yàlla jóge.
Wax dëgg Yàlla.
Moo la ko wax de.
Waaw.
Comme noo nga yow alxuraan doo topp kenn, doo topp yonent bi, yow doo topp yonent bi. Waaw, kon bàyyil alxuraan parce que alxuraan yonent bi fi indi.
Ah, ci moom la wàcc.
Ci moom la wàcc, moo ko wax, moo wax ni lii mooy alxuraan, ci Yàlla lu tukkee. Alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan. Yow nga jël ko ba pare kon yow du ma la topp.
Ngir Yàlla.
Xel du ko nangu de.
Nit ki da nga xool bu baax yi ngay def ak yi ngay wax lan la. Bu fekkee ne dese nga tuuti am xel. Bu fekkee ne am nga tuuti bachira, bu fekkee ne dese nga luy bët buy gis, bu fekkee ne dese nga xol buy dégg. Xol buy dégg. Parce que tamit xol mooy dégg. Xam nga xaaj njaga, xol la Yàlla njëkk a defar ci nit.
Xol bi.
Waaw, la conscience, le subconscient. Moom la Yàlla njëkk a defar, soo ko defar la conscience. Booba xel amagul, yuur, cerveau li ngeen di tuddee xel te du xel. Mu yuur Amagul.
yuur gi.
Bi Yàlla di defar xol, booba yuur amul. Yàlla xol la njëkk a defar. Bi muy defar nit ci biiru yaayam, cœur bi kese la njëkk a defar tëf. Pourquoi mu njëkk a defar cœur? Parce que cœur fa la conscience ak subconscient nekk. Déjà bu fœtus bi bu amee rek, fécondation bu amee rek, ëmb bu amee rek, 18 jours, 19 jours après rek, cœur bi commencé battre.
Di battre, dëgg la.
Parce que instant boobu les cellules mésoderme yi nga xam ne ñoo nekkoon au surface dañuy migrer au centre pour créer des cellules cardiomyocytes. Ces cellules cardiomyocytes dañuy créer deux tubes cardiaques. C'est juste des tubes, deux tubes cardiaques. Tubes yooyu commencé naan tëk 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 tëk, commencé pomper le sang. Instant boobu fœtus bi 2 millimètres lay mesurer, 2 millimètres.
Ndeysaan.
18 jours dong la amagum. 18 jours, 19 jours, 21 jours. Mu commencé naan tëf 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 tëf, mais amagul bon cœur bi nekkagul xol bu complet bu mat. Am valve yeeg yeneen affaires yi, accessoires yi topp, les cavités ñëwagul. Après kii boobu noonu, kii bu ndaw boobu, ñaari tube yooyu dañuy dajaloo ñoom ñaar, associé wu forme benn tube, commencé jël benn forme virgule. Après mu foofu def benn S pour créer les deux cavités du cœur. Mu nekk les deux parois, les deux nœuds de contraction yi nga xam ne moo jógee ci ruux ak nafs, muy conscience ak subconscient. Moo tax Yàlla xol lay waxal.
Ah waaw.
Moo tax Yàlla xol lay waxal. Moo tax mu naan ndax ñoom doxuñu ci suuf am ay xol ngir comprendre. Comprendre.
Wallaay.
Parce que xol mooy comprendre.
Wallaay.
Du xel mooy comprendre.
Moo tax ulil albaab la lay wax, ulil albaab. Yaa ulil albaab.
Loolu mu ngi tukkee ci sincérité bi nit ki am au plus profond de lui-même. Laab gi mu set ci biiram nii, dëgg rek la bëgg te Yàlla rek tax te muy dëgg ci moom. Loolu mi ngi koy amee ci subconscient. Après conscience am soo ko ñëw confirmer ko. Mu soog ko balayee ci cerveau am, ci xelam, mu soog ko déployer, comment dire, déployer, n'est-ce pas, en tout cas ci domaine yëpp mën ko fa yóbbu. Moo tax nit bu bëggee Yàlla rek xam Yàlla, bu bëggee xam Yàlla rek te mu sincère ci moom rek mu xam ko, amul duggal fii, amul génnal fële. Bu bëggee jege Yàlla rek te mu sincère ci moom rek mu jege ko, parce que Yàlla doo bëgg a sincère jege ko mu lay jafe-jafelu.
Déedéet.
Yàlla du jafe-jafelu.
Waaw.
Yàlla jafewul.
Ne bu ngeen doxee jëm si ma daw ñëw, ma daw jëm si yéen.
Ala kulli xaal.
Waaw.
Yàlla ku yàkkamti la ci ki koy ut si ci lu baax. Ku yàkkamti la ci kooku, ci kiy ut si ci moom. Moo tax mu wax la loolu, boo dee raam moom muy dox. Boo dee dox moom muy waaxu, boo dee waaxu moom muy daw, boo dee dawee moom muy naaw.
Wallaay.
Jëm si ci yow.
Wallaay.
Kon moom yàkkamti na la. Te ku la jege la et mi ngi près, tout près de toi. Moo tax nit ki bi xol bi commencé battre rek, conscience am na. Moo tax nit li muy déggee dëgg di ko xam di ko nangu, ci ruuxam lay dukkee. Foofu la conscience bi di nekk.
D'accord.
Foofu la subconscient bi di nekk. Ñaar yooyu ñooy daje ci xol bi. Moom mooy ñaari tube cardiaque yooyu nga xam ne ñooy njëkk a créé wu à partir des cellules cardiomyocytes. Donc yonent bi, ruux boobu, yonent bi moo si mën leer, yonent bi jot na fa. Salaatu ala nabi jot na fa, moo koy purifier. Moo koy purifier. Yonent bi moo ko mën a jot, mooy haadi bi. Mooy guide bi nga xamante ni si moo ñu mën a orienté, jëmale ñu ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu mën ko bëgg, mën ko topp, mën a xàmmee njub ak réer, mën a xàmmee dëgg ak fen, mën a xàmmee lëndëm ak leer, mën a xam lan mooy Yàlla.
Waaw waaw.
Kan mooy Yàlla, man koo bëgg nag, man koo bëgg, bëgg Yàlla ci boppam, nga mën a bëgg Yàlla soog koo mën a jaamu nag. Bëgg gi mooy tax nga mën ko jaamu, jaamu bu sincère. Léegi jaamootoo ko di ko ragal, comme ni ma koy waxee, comme kuy ragal gaynde, parce que Yàlla du gaynde. Yàlla moo bind, Yàlla moo créé terreur bi nekk ci gaynde ak segg, waaye tamit moo créé beauté bi nekk ci picc.
Waaw waaw.
Picc bu rafet bi Bi ngay gis.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Est-ce que gis nga?
Waaw.
Ak jàmbu jóob bu rafet bi ngay gis.
Wallaay.
Ak beauté yooyu nga gis, Yàlla moo ko créé. Yàlla la. C'est lui la beauté. Waaye tamit moom mooy l'horreur, moo créé gaynde ak segg.
Ak jaan, monstre yooyu tamit moo ko créé. C'est-à-dire xam na yëpp.
Waaw waaw.
Am na lépp, am na ñaar yëpp moom Yàlla.
Waaw, dëgg la de, wallaay wallaay.
Voilà, léegi nag waaye bi mu bëgg a joxe mooy bu rafet bi, la beauté boobu la leen bëgg a indil. Boobu la leen tàllal, boobu la leen tëralal. Pour bëgg ngeen wuyu si ko ci. Li la koy jox loolu mooy ki nga xam ne mooy aynu rahmati.
Aynu rahmati rabbaniyati.
Aynu rahmati rabbaniyati.
Wal yaqutatil mutahaqiq.
Moom mooy yàquut.
Wallaay ndeysaan.
Moom mooy wurusu yàquut.
Wallaay ndeysaan.
Mutahaqiqatil ci lépp, bépp wurus bu mu mën a doon.
Markazi fuhumi wal maani.
Voilà, moom mooy ki nga xamante ni si donc moom mooy le tabernacle, mooy porte yi, mooy bunt bi, mooy joyau bi. Mooy li lay jàngal, li lay faciliter, mooy absorber seeni âme, branché leen ci boppam moom yonent bi, yóbbu ko ci Yàlla. Ngeen di jëlee ci yonent bi, mu di leen jox, jëlee ci Yàlla, di leen branché, ngeen di yëg li ngeen di yëg. Parce que li ngay yëg ci Yàlla te seytaane mënu ko dindi. Xam nga damay wax chaque jour ki nga xam ni jàngul benn téere, mënul ci Alxuraan faatiha mënu ko, waaye gëm Yàlla gi nekk ci moom, yow mi jàng téere yëpp, gëm Yàlla googu nekkul ci yow.
Dëgg la.
Loolu moo am.
Waaw, dëgg la.
Nekkul ni ñi jàng téere yi ñoo gën a gëm Yàlla ñi jàngul téere yi, c'est pas vrai. Nit a ngi nii jàngul, wallahi iman bi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng.
Wallaay dëgg la de.
Mbaax gi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng. Ragal Yàlla gi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng. Gëf am wàkkirlu ci Yàlla gi nekk nekkul ci Yàlla, bëgg a jaamu Yàlla gi mu am nekkul ci yow.
Waaw, dëgg la de.
Kon léegi moom li mu am lan moo ko jox?
Mat naa lijjanti rek.
Waaw kay, du ay téere.
Waaw, mat naa lijjanti de.
Du ay téere. Parce que sincère bu mu sincère ci xolam la ak jox boppam Yàlla en toute sincérité, Yàlla gindi ko. Jox xolam Yàlla, jox xolam Yàlla. En toute sincérité.
Yàlla gindi ko.
Yàlla gindi ko. Yàlla def ci moom cofeel, dëgëral pas-pasam, dëgëral imaanam, mu gëm, mu jaral ko teg ba kanam. Mu jaral ko lu nekk ci àddina. Te xëy na yow mi jàng téere yi, Yàlla jarul la juróomi dërëm.
Dëgg la de, bari na ci de.
Il faut dire la vérité quand même.
Bari na ci de, wax dëgg Yàlla.
Jarul te ragal a wax.
Waaw.
Léeg-léeg yow mi ko jàng téere yi, Yàlla jarul la bare, jarul la lu bare. Waaye moom jaral na ko joxe ba kanam, ndeysaan, joxe alalam. Parce que tout simplement lu koy dundal kon nekkul ci loolu. Parce que damay wax benn bis, ma ne leen xam-xam nekkul ci téere. Téere xam-xamu jàmbur la. Bu dul Alxuraan, xam-xamu nit la ni yow. Boo ci langaamoo nag ba tax nga weddi lépp, xamal ci xam-xamu jàmbur dong nga langaam.
Waaw, dëgg la de.
Téere boo mën a jàng, xam-xamu nit la rek. Boo jëlee daal Ibnu kenn nee na ba tax nga weddi ñi ci des ñëpp, xamal ni Ibnu diw mooma peut-être que boo ko fekkee woon ca jamono sax xëy na doo ko gëm.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Mais nag réel nañ ko ci say nopp, valoriser ko say nopp, dundal ko ci say nopp, ba mujj gi jàpp nga ni moom lu mu wax moo ko Yàllaa yem. Loolu la, keneen ku wuteeg moom yow nekkoo ci dëgg. Finalement noonu ngay raisonner.
Te loolu nag erreur bu mag, erreur mag ko de.
Erreur bu mag la. Te fekk ni téere boobu xam-xamu diw la, moom tamit fekkewul yonent bi ni yow xamu ci dara. Dafa dikk moom it jàng yeneen i téere, xalaat xalaatu boppam, def ay kiiw boppam.
Indi xam-xamam.
Indi xam-xamam teg.
Waaw, kii Waaw, Seydi Hadji Malick indi xam-xamam moom itam.
Na nga bàyyi xel loolu, s'il te plaît. Waaw.
Serigne Touba indi xam-xamam. Kon boo mënee dëggal Ibn Taym, war nga mën a dëggal Serigne Touba ak Cheikh El Hadji Malick.
Ala kulli xaal. Waaw. Mais bien sûr.
Wax dëgg Yàlla.
Bien sûr, parce que ay borom yi xam-xam yu bind seen téere. Benn bis wax naa ko, ma leen ah Ali ibn Abi Talib, yonent bi moom moo wax ni moom mooy inni madinatul hilmi, Aliyun Baabuha.
baabuha. Waaw, inni madinatul ilm wa aliyun baabuha. Man maay dëkku xam-xam, waaye bunt bi nag aliyin la.
Ah, Aliyun moo ëpp xam-xam ci àddina, ñëpp ko d'accord. Borom xam-xam yi fi jaar yëpp wax nañ ni Aliyun Abi Talib moo ëpp xam-xam ci àddina Loolu d'accord nañ ko.
bi.
Waaye léegi ma leen laaj leen ne leen Aliyun moom ban téere la jàng?
Ah, mat naa lijjanti de.
Jàngul benn téere.
Wax dëgg Yàlla, mat naa lijjanti de.
Alioune jàngul benn téere, amul benn téere bu mu jàng, benn du benn téere. Ban téere la jàng? Na man ko wax ni ma Alioune jàng na téere sàngam wala téere sàngam, jàngul benn téere.
Ba pare ëpp xam-xam.
Waaw, alxuraan ji sax mokkulu ko, parce que am na ñu wax ni mokkulul alxuraan, am ñu ne mujj du ndëpp la mujj fexe fexe ba mokkal ko. Te am na ñu wax ni mokkulul alxuraan, te pourtant yonent bi nee na moom mooy buntu xam-xam. Kon xam-xamu Alioune lan la? Xam-xamu Alioune kon lan la?
Ah, mat naa lijjanti de.
Waaw kay, nañ ma wax téere bu Alioune jàng rek. Yéen téere yëpp après la, après nañ ma wax téere bu Alioune Abou Talib jàng. Amul. Amul. Xam nga keroog bi ko nit ko dikkee ni ko Ni Ali Abi Talib, sama jabar, sama ñaari jabar dañoo amandoo doom ci benn guddi. Ali Abi Talib ñaari soxna, astafula, benn nappkat la boo xam ne ñaari soxnaam dañoo amandoo doom ci benn guddi, fekk muy taw taw bu metti. Mu jël woowi rawalekat bi, mu ñëw dimbali ko ba ñaari jabar yi amandoo doom. Waa ji jël ñaar, ndaw si jël ñaari liir yi teg leen ci kaw lal bi. Waa ji jël ko yabaat ko ci gaal gi, jéggilaat ko dex gi, mu ñibbi, parce que mu ngi dëkkoon ci versant bële. Ki nga xamante ni si mooy rawalekat bi ñëw daal di dugg këram, daal di tëdd, soxna yi tëdd nelaw. Bi ñu yeewoo suba, mu gis ñaari jabar yi ñëw ci liir yi, bii di góor, bii di jigéen, ñaar ñëpp jàpp ci góor bi ñoo ko jur.
Kenn xàmmewu sa doom.
Kenn xàmmewu ci. Waa ji ni def leen ndànk, daal di teg bagage yi, jël gaalam daw di seeti ndaw sax. Dikk ni ko ana kan? Mu dikk ni ndaw si: kaay, sama kër a ngay tas, sama soxna yi dañoo amandoo doom, bii di góor, bii di jigéen, mooy ñi nga rew la démb. Ñoom ñaar ñëpp nee na ñoo jur doom bu góor bi. Damaa bëgg nga wax ma kooku ci jur. Soxna si ni ko xaw ma ko, ndax bi may rawle kii kële nga yuuxoo, damaa pare rek jël teg fii rek daw songi kële, seetlu ma bu ciy góor bu ciy jigéen.
Xaw ma ko, kii moo jur kii wala kii jur kii.
Xamu ko. Waa ji daw jaaxle, dem seeti borom xam-xam ba mu xam, wax ko ko. Mu ni ko ah, loolu sëñ bi man mënu ma ko àtte, xaw ma ko. Mu dem ci keneen, mu ni ko xaw ma ko. Mu dem ci troisième personne, mu ni ko xal xamal lu ma lay xamal, demal nga seeti Alioune Abi Talib. Ni ko boo demee bu ko munta àtte, jarul ngay sonn, kenn munu ko. Waa ji egg si fa njolloor, fekk leen ñuy waaj julli tisbaar. Mu dikk nuyoo, laaj ci Alioune Abi Talib, mu ni ko maa ngi nii. Mu nettali ko histoire am, ni ko mbaa temps bi dinañu may tuuti ñu eggale ko, s'il te plaît.
Waaw, eggale ko ak loolu kii fu mu àgg.
Waaw.
22 heures jot na, mais foog mu àgg.
Waaw.
Gis naa Gis naa Makumba Seck ak équipe am.
Lii rek la ñuy eggale rek mu jeex. Waaw.
Ñoo war a ñëw ci yoon daayira ak Mbuub convoi.
Mbuub convoi.
Waaw.
Voilà, mu ni ko dañoo bëgg nga sama ñaari soxna dañoo amandoo doom ci génn guddi, bii di góor, bii di jigéen, te xamuma ku ci jur ku góor ki, ndax dem naa ci ñetti borom xam-xam ñu delloo ma, ñu ne naa dikk ci yow. Alioune ni ko xaaral ba ñu julli ba pare. Ñu julli tisbaar ba eggal, mbooloo mi yëpp taxaw di ko xaar. Alioune lan lay régler situation bii, doy na waar. Alioune ni waa ji dellul ci la nga waxoon. Waa ji dellu ca, ni ko sama ñaari soxna yii ñoo amandoo doom ci génn guddi, bii di góor, bi di jigéen, ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ ci doom bu góor bi, ñu ñoo ko jur. Alioune ne ana kan moo am balance bu baax? Am ku ni ko am naa balance bu bees tàq bu impeccable. Mu ni ko indil ma ko. Mu indi ko. Mu ne indi leen ma ñaari kaas yoo xam ni même la, ñoo tolloo net net, ëppante wuñu dara. Ñu indi ñaari kaas yoo xam ni mu mel ni ñu indi ñaari kaasu ataaya.
Hey, ci dégg-dégg.
Ci dégg-dégg. Mu ne léegi jël leen benn këyit, ngeen bind ci turu soxna see, taf ko ci taatu kaas bi. Beneen bi ngeen def ko, ngeen jël meewam ba fa kaas bi fees, jël meewu kële ba kaas bi fees. Ñu jël ñaari meew yi jigéen yooyu ba kaas bi fees, ñaari kaas yëpp fees bu bëkk. Mu jël ñaari kaas yi teg ko ci balance bi, benn bi wàcc. Mu yëkkati boobu ne ana kan mooy diw? Mu ne ko man la. Mu ne ko yaa jur doom bu góor bi. Nit ñi songo ni ko Alioune li ko wax foo ko teg? Mu leen kuy nàmpal doom bu góor, meewam mooy gën a diis kuy nàmpal doom bu jigéen. Parce que kuy nàmpal doom bu góor, góor dafa soxla fer. Moo tax da gis jigéen buy nàmpal góor day jeex.
Day jeex.
Waaw, parce que góor day soxla beaucoup de fer. Fer bi nekk sa yaram bi da koy absorbé. Léegi nag fer bu bëri boobu nag ci meew bi mooy tax meew bi gën a am poids tuuti par rapport ak meew bi nga xam ne doom bu jigéen ngay nàmpal.
Loolu de alaaji newul ci kayit yi.
Déedéet, fu mu ko jëlee? Ma nga wax kon tey jii aujourd'hui c'est prouvé scientifiquement. Xaaj Ndiaga, bu ko defee kon mi ngi noonu, incha Allah.
Waxtu yi jeex na, xam naa rek ñi ngi am mbégte, kontante léegi ñu indil ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbub convoi mi ngi toog ak ay ganam. Bu ñu jógee léegi moom la ñu jox toogu gi, waaye sunu gan gi laa fàtte laaj turam. Ah su Badara, waaw, Aliou Badara sa soppe la.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, moo tamit jamono yëpp, fan yëpp mi ngi woote bugg a gisante ak yow.
Dëgg la, dëgg.
Dagg ay yitteem yëpp, jógee Sacré Cœur ñëw tey. Xam naa daan seetaan émission bi.
Dëgg la.
Waaye tey da ko seetaan en direct. Tey moom ñoo moom a ko bokk. Maa ngi gis sax nga koy tooj naan ko ñëwal, ñëwal te remplacé ma.
Waaw.
Macha Allah, ñu nuyu ko ma Aline Badara, ziar ko bu baax a baax, waaye ziar tamit sa mbokk yi nekk Italie, ñi nekk Espagne, ñi nekk France, ñi nekk Amérique.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Am na benn groupe nag bu ñu créé, groupe bu ànd dooleel xalima.
Macha Allah.
Di ànd dooleel xalima, soxna Astou Bal moo ko créé pour jàppale oustaz yi nga xam ni ñi ngi yëngu bu baax a baax ci kër gi.
Macha Allah.
Xam naa loolu moom fokk sa numéro bi nga bokk ci joxe sa xam-xam yooyu tamit, ndax xalima lañu wax, iqra lañu wax, te foog nga joxe sa xam-xam, incha Allah. Soxna Astou Bal, ñu nuyu ko, nuyu waa groupe ànd dooleel xalima yëpp. Fàttali tamit conférence bi ñu war a def fii ci Université bu Dakar.
Université.
Incha Allahu taala ci terrain basket bi ESP.
Waaw, daayira Cheikh Tidiane Chérif.
Le 23 janvier incha Allah. Ak itam bi ñu war def fële ca Gaston Berger di waa Muhsinin.
Gaston Berger.
Bi hablillahi. Ñoom tamit ñi ko war def incha Allah le 31 janvier bi incha Allahu taala na ko ñëpp waajal. Waaye ginnaaw suba di samedi le 10, man ak yow ñi ngi jëm, ñi ngi war a gàmmoo ji fële ca Cileen ca Waalo. Ñu ngi koy bàyyiloo xel waa Waalo yëpp, di ci invité ñëpp, di ñaan ñëpp ñu daje fa ak ñun incha Allahu taala.
Incha Allah.
Xam naa ku ñëw di nga mànd ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi ngi jaajëfal ñëpp, sant ñëpp, jox la dig daje kon alxames ak jàmm incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ala kulli xaal njëkka kon comme gars yi egsi nañ, du ñu perdre temps, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous yooyu yëpp incha Allahu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xaribi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Malikia TV.
Seetaan leen.
Malikia TV.
Seetaan leen.
Malikia.
Ngir dab seen bànneex, Malikia TV indil na leen lu bees tàq.
Tijaan boog seetaan leen bi xurmati.
Léegi fu mu toll nii, mën ngeen am Malikia TV ci bouquet Canal Plus.
Mën ngeen ko seetaan ci canal 359.
Malikia TV fi kul.
Malikia TV mooy leeru Maodo.